Fatlubu na ngeen sàkkoo bi sii ci yii arrachida jub ga. Ne juróom benneel bi mooy nangoo muñ toroxte ni mbaam mën a muñee toroxte. Mbaam loo ko teg rek mu tegoo ko, te lu am rek ci lekk mbaa naan mu doy ci moom, wuute naag fas. Buy wut xam-xam nag, lu ñuy sol mbaa lu ñuy lekk mbaa fu ñuy fatu muy fu ñuy tëdd ak a nekk, loo ci am rek doyloo ko sëkk, mën a muñ lool rek. Na moytoo jekki di wax naa war na ma am nangam, war na ma mel nangam, nangam laa war a sol, nangam laa war di lekk, fu mel nangam laa war a fattu, yu mel noonu. Bu dee wut xam-xam bu mu ko faale, na wut rek xam-xam bi mu jaral ko lu ne, lu mu taseel rek muñ ko ba kere muy am li muy wut. Mu ne nag yii mu wax nii muy juróom benn, bu ngeen bëggee xam-xam bu am njariñ da ngeen ko ni wute.
Faslun li ab dog la fil xadd ci ñaaxe, ñaaxe mooy soññe, xalaa jihaadi nafsi ci jihaad ak bakkan. Day soññe ci bëreeg bakkan bu baax a baax, bañ koo bàyyi ci ay caaxaan ak lam bëgg te di ko awale ci dëgg ak luy andi tuyaaba. Ruumoo na ngeen sàkku jihaad nafsi, jihaad ak bakkan, yaa shubbaanu yéen waxambaane yi. Falakum mooy ñeel na leen xadan ci ëllëg bi ci jihaad jooju aljinaanu àjjana ya. Da ngeen di góorgóorlu ci bëreeg seen bakkan, ndax bëreeg bakkan dana tax am àjjana bu ëllëgee. Man lam yakun ku nekkut mujaahidan di aji jihaad ak li nafsi yi ñeel bakkanam, fa innahu naka moom laa yaxtawi du làq fawaida ay njariñ. Nee na koo xam du bëreeg bakkanam benn yoon, koy bàyyi ca la ko neex rek, kooku moom du mën a am mukk njariñ. Xaddul iraadati dëgg-dëggi ak taalibe bi xawli saadati ci waxi sang ya. Tarkul muridi mooy bàyyi taalibe ba maa la nga xamee ne xale yi nekkoon na ca al aada aada.
Xëy na itam cosaan la doonoon maa huwa alayhi fil aadati, xam ne kon man nga ne al aada ci aada, maanaam ci baax. Daa wax ne dëgg-dëgg yi ak taalibe moo di ki nga xam day wuti Yàlla, li nit ñi aada woo ci jaxasoo nañ bëggee ak lekk nañ bëggee ak naane nañ bëggee, nga xam ne suba am nañ aada woo lu ñuy lekk ñu koy tuddee ndéego ba ndékki, bëccëg am nañ aada woo añ, ngoon am nañ aada woo reer, bu guddee am nañ aada woo lal tëdd ci waxtu sàngam. Yi mel noonu ak xeeti jaxasoo yépp moom mi wuti Yàlla da koy bàyyi, nga xam ne moom fu mu toll rek mi ngi yëngatu ci lu koy may ngërëmal boroomam. Bu dee lekk mbaa naan mbaa nelaw day xaara xaar ba nga xam ne wóor na ko ne loru na ci yii, mu daal di cay faj rek aajoom yem ca képp. Jaxasoo itam da koy néewal lool, tey jéem bépp jaxasoo ba muy jaxasoo rek muy bu am njariñ. Bu dee door a sóobu ci yoonu Yàlla moom faaw mu sàmmoonteeg melo woowu, nga xam ne lekkam, naanam, nelawam yépp yépp daal faj lor rek lay doon, waaye du ko ca weesu. Jaxasoo mi tam mu néewal ko lool, tey jéem jaxasoo ba di doon jaxasoo bu am njariñ. Su demee nag ba am Yàlla boroomam nag, ba gisatul lu may boroomam nag, moom dara du ko yàqalati, insha allahu dana mën di def yi yépp, ni ki lekk lu neex mbaa naan ko ak jaxasoo yépp, te du tax dara lor ko ca insha allah.
Su maru jooxuxoo topp delloom ga nag ilal mu'taadi jëm ci lañu baaxoo xabla wusooli ci njëkk ak eggam, kal irtidaadi mi ngi mel ni ak murtat. Nee na nag bu awee ci yoonu Yàlla bañ ne tegu na ci yoonu ndax mi ngi bëreeg bakkanam, la ca gën a bon nag mooy jekki-jekki delluwaat ci Lam tàmmoon, mel ne ku bàyyi jihaad ja. Léegi xës naaw ci yoon yi moom daa war a góorgóorlu rek, sonne noppalu rek te bañ a taxaw, bañ a deltu gannaaw. Waaye nag bu tàmbalee bëri bakkanam di bàyyi yii ñu wax léegi, gannaaw ba mu jekki-jekki nag delluwaat ci lam aadoo woon, mooy di jaxasoo nam ko neexe, di lekk nam ko neexe, di naan nam ko neexe, di nelaw nam ko neexe. Loolu nee na nit ñu baax ñi ni murtat lañ ko jàppee, dafa rëy ci ñoom lool ba dañ ko xaw a jàppee ne murtat. Wa man yadum ku sax xalaa jihaadi nafsi ci jihaad ak bakkan fa faisun aji taxe la xinda xuloo li ramsi fa wàccu bàmmeel ba. Boo ko taaraa muy xinda xuloo lir ramsi wala xinda xuloo li ramsin fa wàccu bàmmeel rek ba tey baax na. Nee ku sax ci bëri bakkanam di ko teg ci dëgg, bañ koo topp ci la ko neex, xëy na mu metti, mën naa mi tam mu yàgg, ndax daanaka diiru dundam lay doon. Waaye nag bis bu faatoo bu wàcc ci bàmmeel rek foofu lay noppaloo noflaay boo xam ne coono du ca toppati incha allah. Suma isa xujutum topp ndeem jàng ngeen ilal jihaadi jëm ci jihaad ja, faqaddimoo na ngeen jiital daala ñeent minal ahadi ca noon ya. Nee na li ma leen dénk léegi nag muy jihaad ak bakkan, bu ngeen ci bëggee jëm nag na ngeen xam ne kon am na yent yoo xam ne ñoo war a jiitu ci bëre bi, ci jihaad ji. Te waxoo moom jihaad jooju la xam riya sama dund mooy sama ngiñ, al jihaadu mooy jihaad ja al akbaru ja gën a rëy. Kama ataana nag mënu dikkale al xabaru xibaar ba bi ci loolu an xum jële ci ñoom.
La xam riya sama dund mooy sama ngiñ, mooy rek giñ naa ci sama dund. Nee na waat na ne jihaad ak bakkan mooy jihaad ji nga xam ne moo gën a rëy. Mu ne sax am na ñu nettali ne yonante bi mas naa wax saxaaba yi ne leen bàyyi ko ngeen ci jihaad ja gën a ndaw jëm ci jihaad ji gën a mag, te mooy jihaad ak bakkan. Fekk boobu dañoo bàyyi ko woon ci jihaad ci jaasi. Jihaad ak bakkan nag moo gën a diis, moo gën a rëy, moo gën a metti. Ndax jihaad ci jaasi moom, maanaam ci ngànnaay, li ci ëpp du yàgg, te it ku gëm Yàlla ki koy def moom yaar yi moom faaw mu am ci lenn wala mu boole yaar yëpp. Mooy benn mu am ngañaay boole ngërëmul Yàlla te mooy àjjana, mbaa boog ñu rey ko bakkanam daanu mu daldi am àjjana. Jihaad ji nga xam ne mooy jihaad ak bakkan nag moom mënees na ne kenn ku ne na ak dundam tollu rek la diirub jihaad ba war a yàggee. Te it moom lay baax rek mooy mu gañe bakkanam, waaye su ko bakkanam gañee rek boo tuut mu jëm ca kërug safaan ba, bu fekkee ne yërmande Yàlla dabaa tëlu ko. Moo tax ñu wax
nafsan mooy bakkan nag, wa dunyan ak àdduna, summa seytaanan topp seytaane, laa inan ku di ku ñu rëbbu, hawan ak bànneex. Fa kulluha képp ci ñoom xadduwun ab noon la, laa yel yi nu bopp du nooy. Dane woon bu ngeen bëggee jihaad, jihaad ji muy wax na ngeen jiital ñeenti noon yi. Muy ñeenti noon yi nag moom la wàññi noonu ci way woowu, muy nit ki bakkanu boppam bi benn la, ak àdduna ji muy dund, ak seytaane mu bon mi nga xam ne amul benn liggéey bu may rek yàqal ku jëm ci Yàlla, ak bànneexu boppam nag. Bu ko defee muy ñeent yii, kenn ku ci nekk noonu la boo xam ne daanaka du nooy benn yoon, faaw nga jéem a bëreeg moom rek bu baax a baax. Lil kulli ñeel na kenn ku ne min humoo ci ñoom sijnun ab kaso wa silaahun ak ngànnaay. Fa adxiloo na ngeen leen dugal ca kaso ba, wa kasiroo te ngeen dammate ngànnaay la, fatas la moo kon na ngeen mucc. Nee na ñeenti noon yi ku ci nekk am na kaso boo xam ne soo ko ci dugalee du la mën a gaañati, waaye am na ngànnaayul boppam lu mu yore loo xam ne boo yeexee rek bu la ko songee daal lay bëgg a gañe. Kon na ngeen leen dugal ca seeni kaso te dammate seeni ngànnaay bala ñu leen a gañe. Mu ñëw ci nag ci loolu ci kaso yeeg ngànnaay yi. Fan naf su bakkan ba tus jënu def na ko tëje bil jooxi ci xiif ba ab tawili bay aji yàgg. Wa maa laxaa di ko ñeel xëy dun ab jéng yoon la nu boobu def na ko feeñal siwaaxu ndare moom. Bakkan moom nee na sa noon la boo xam ne kaso ba nga koy tëj ba du la mënal dara mooy saxu xiif Te muy xiif bu digg doomu, du nekk xiif bu ëpp boo xam ne day tax a tàggale sago mbaa day tax a wéré di mbaa dara, day digg doomu rek. Kon nangoo xiif rek mooy li nga xam ne mooy yar bakkan ba mu yaru, moom amul benn. Amma silaahuha ndaal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne xadd tam naxu baraana bu dana teree bi ci moom muridan aji namu Yàlla min hudan ci jub fa shibahun moo di ab reggaay. Ngànnaay li nga xam ne nag moom la bakkan amee te boo yeexee mu songe la ko daal lay gañe mooy rek regg. Xëy na sax regg goo xam day gind rek moom barewut ngaañ noona, waaye nag taqoo regg saa yu nekk moom li ci ëpp day tax rek bakkan bi gañale bu wér wér. Wasijul duniya kasob àdduna xuslatun mooy beru bi xilmin ànd ak xam-xam wa xamalin ak jëfe li wajihi mootil fahmi ngir jëmmi Yàlla mi aji joxe ak dégg. Àdduna moom nee na kaso bi nga koy tëj ba du la mën a lor mooy néewal ab jaxasoo. Boo fexee daal ba beru te laata ngay beru xam nga la nga war a xam, nga beru di ko jëfe rek nag. Loolu daal boo ko defee rek àdduna meneen tëj ko kaso boo xam ne mënulaa lorate. Amma silaahuha daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne tu bii du dana alage bii ci moom fa huwa moom al muxaalatatu moo di ak jaxasonte fii xëyri mufiidin ci ludul aji am njariñ. Jaxasoog waa àdduna jaxasoo wax mën naa ñàkk te amul njariñ boole ca, loolu daal moom boo ko defee rek may nga àdduna ngànnaay lum lay songe daal lay bëgg a daaneel. Wa sijnu shaytaanin kasob saytaane bila xilaafin ci benn wuute dikrul illaahi mooy tudd buur bi almaanihi ki aji fekk almuhaafi kay aji jàmmale.
Ne kaso bi nga xam ne ci ngay tëj saytaane ba du la mën a lor mooy bari la fàttaliku Yàlla bañ koo fàtte mukk, di ko tudd ci saw làmmiñ te di ko teewlu ci sab xol. Loolu daal nee na boo ko defee rek tëj nga seytaane ci kaso boo xam du ca mën a génn ñëw lor la.
Amma silaahu daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom muridan ab taalibe fa huwa moom alxufoolu mooy sàggan. Nee na ngànnaay li nga xam ne nag ci la la seytaan yi gaaw a songe daal lay bëgg a daaneel mooy rek sàggan ci tudd Yàlla ak sàggan ci bàyyi ko xel di ko fàttaliku ne mi ngi lay gis. Loolu daal moom boo ko defee rek may nga seytaan doole ci sa bopp. Wa sijnu kaso ba lil xawaa ñeel bànneex sukkoot mooy noppi xamaa walis loo xam ne lay sa loxo di ko ñeel faidatu njariñ wa naama ak xéewal. Bànneex moom nee na bànneex mooy bëgg loo xam ne amalu la njariñ. Bànneex nag moom kaso ba nga koy dugal ba du la lor mooy téye soo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Bu fekkee da ngay téye soo làmmiñ daal ci jëpp wax ju amul tuyaaba daal di ci ëpp sa bànneex moom du la mën a lor. Amma silaahu daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom soxsan jëmm fa kasratul kalaami moo di bari wax fil fudooli ci caaxaan. Waaw, nee na ngànnaay li nga xam ne ci la la sa bànneex di gaaw a gàññee lool lool nag mooy di bari say wax ci loo xam ne amul tuyaaba. Waxi caaxaan dong day tax sa bànneex gañe la, rawante na nag wax ju aay moom dañ ko jëlale.